أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر، وبعد. وأمدد أخرى الحضرات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam, di wéy rek ci fàttaliwante bi ñuy def ci Jawahiru Rasail. Tey ñu ngi toll ci ñetteeli lettre bi ci ndénkaane yi. Bàyyi tàmbale ko ne: bismillahi rahmaani rahim, almuntaqimu alazizu aljabbaaru almutakabbir, wa salaamaani ala rasuli sayyidi abdil qail. Bàyyi ngi tàmbale ne bismillahi rahmaani rahim, muy ay tur yoo xam ne turi jamaal la, ndax bismillahi sos na wax sama ci tudd turi buur, rahmaani ki nga xam ne mooy xéewal mbindeef yëpp ci àdduna, rahimi kay yërëm jullit daal ci àlaxira. Nga xam ne tur yooyu yëpp day dellu ci yërmande Yàlla, tur yëpp day dellu ci jamaal. Waaye itam mu teg ci almuntaqimu, al azizu, al jabbaaru, al mutakabbiru. Almuntaqimu mooy fayeeku waa kon bi, ki nga xam ne day fayeeku par excellence, ndax ki nga xam ne loo ko def mu fayeeku, kooku turu Yàlla bu raglu la. Almuntaqimu. Al azizu mooy ku not ci nguuram, Yàlla ku am kàttan la, ku not ci nguuram. Al jabbaaru mooy ki mbëru. Al mutakabbiru mooy ki rëy. Nit rëy rëy lu la mën a def, waaye rëy moom Yàllaa ko moom. Moo tax mu ne kibriyaa u muy rëy malaanam la, ku ko xëccoog moom dana la dammate. Nga gis nag, gis nga bàyyi boo seetloo leetaram yi buy tàmbali ci nuyoo ba rek dina la wan li arab di wax baraatu istihlaal, nga xam ne introduction bi rek dalay wan ci li muy wax si. Gis nga tur yooyu mu jël, nga xam ne turi jalaal la, di wane màggaayu Yàlla. Yooyu dina la wan ne lettre bi dina ñëw ci luy xuppe, ndaxte yonent dañ ko yónn bashiran wa naziran, muy bégle di xuppe. Waaye itam ànd ak li nga xam ne lettre bi làmboo na yooyu yëpp, mu ngi fàttali rek ne l'islam diine yërmande la, yonent yërmande la. Moo taxit mu ngi ko booleeg rek bismillahi rahmaani rahim. Kon mu wax ne wa salaamaani, waxoon nañ ko ne salaamaani mooy salaatu ak salaamu ala rasuli sayyidil abdil qail, Yàlla na nekk ci yonent bi ki nga xam ne sang la, jaam la. Yonent bi sang la, jaam la. Loolu nu mun a nekkee yonent bi sang la, ndax moom moo ko wax: ana saydu waladi aadama wala faxra, maay sang mboolem doomi aadama yi, waaye loolu du sama puukare. Waxaat na sax lu gën a yaatu, nee na ana saydul qawmi yawmal qiyaamati, man maay sangi gaa yëpp yawmal qiyaam, te foofu moom ñëpp a fa teew, ku nekk sang ñëpp yawma, sang nit ñëpp yawmal qiyaam, moom yaa sang ñëpp. Mu ne al abd, waaye nag jaam la, ndaxte Baay daan na wax ne yonent maqaamam yi gën a foor yëpp bu ko fa Yàlla oo, jaam la ko fay ooyee. Bokk na ci maqaamam yi gën a foor bi ko Yàlla rañaanee ne subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa. Gis nga foofu subhaanallazi asra bi abdihi la wax. Mu ne beneen maqaama bi ci maqaamam yi gën a foor mooy bu alquran di wàcc ci moom ci suratul kahfi. Gis nga mu ne ko alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitab, sant ñeel na Yàlla mi nga xam ne moo wàcc ci jaamam bi. Dégg nga foofu itam jaam la ko fa tuddee. Ak maqaamam bi mooy bu taxawee ci nit ñi di leen oo jëm ci Yàlla, wa innahu lama qaama abdullahi yad'u. Kon foofu itam jaam la ko fa tuddee, comme yonent jaam la. Léegi nag lu tax mu ne moom mooy sang doomu aadama ci du puukareem? Ndaxte kañ lay mun a nekk sang? Mooy bu nekkee mbindeef yi. Bu nekkee mbindeef yi moom mooy sang mbindeef yëpp. Waaye bu nekkee ci pay Yàlla ba, foofu moom jaam rek la fay mun a doon. Te amul sikk ne yonent bi ba mu nekkee ci pay Yàlla bi, Moo ko gënal bi mu nekkee ci ak mbindeef yi. Moo taxit lii puukare mooy nekk jaam gi, waaye du nekk sang gi. Alqaayil, yonent boobu moo ne: yaa Fatimatu bintu Muhammadin, laa ugni anki min Allahi shay'a. Mu ne ko yow Fatimatu doomu Muhammad, doomam la wax lii, munuma laa jëriñ ci Yàlla dara. Laa ugni anki min Allahi shay'a. Te loolu xadis bu gudd la, daf ne Quraysh jëfal leen seen bopp, jot leen seen bopp safara, munuma leen jëriñ dara ci Yàlla. Abbas lim ay mbokkam, jotal sa bopp ci Yàlla, munuma laa jëriñ ci Yàlla dara. Yow Fatima, jotal sa bopp ci safara, munuma laa jëriñ ci Yàlla dara. Gis nga bàyyi nag ne yaa Fatimatu bintu Muhammadin laa ugni anki min Allahi shay'a. Yow Fatima doom Muhammad, yonent Yàlla Muhammad moo wax lii sallallahu alayhi wa sallam doomam, munuma laa jëriñ fa Yàlla dara. Loolu li muy jàngale mooy segam yonent mi nga xam ne mooy sangi way njëkk ak way mujj moo wax doomam loolu, keneen ku dul moom waxu noppi. Maanaam ku am baay ju baax te toppoo koy dara la la dul jëriñ. Baay ju baax fa muy baaxee mooy ba nga ko fa nga ko toppee, ni ko Alquran waxee: allazina amanu wa tabaatuhum zurriyatuhum bi imanin alxaqna bihim zurriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay. Mu ne ñi nga xam ne ñu baax lañ, seeni doom ñëw topp leen ci ngëm Yàlla googu, mu ne dañuy yéegal doom yi, di dee yegguñ sax ci darajay baay, dinañ leen yéegal ci darajay baay, dinañ leen yéegal ci darajay baay. Amma baadu, bàyyi ne gannaaw loolu, ahmaduhu bi ma yaliq, maa ngi sant Yàlla ca nam yellee. Mu ne fa yasilu salaami ila waladina Ahmad Thiam wa Malik Sow. Mu ne na yegg samay nuyoo, maanaam maa ngi nuyu sama doom Ahmad Thiam, mooy baay Ahmadou Thiam bi nga xam ne moom Ahmad Thiam Guinée, Ahmad Thiam naxwu, moom doon moo doon jàngale ci Medina naxwu, moo tax ci kilifay fayda bi la bokk. Wa Malik Sow ak Malik Sow, Malik Sow itam moom ñu ngi bokkoon nekk ca Guinée Waalo, moom itam muqaddami Cheikh Ibrahim la radiyallahu anhu. Wa illa kulli man yaqifu alayhi mimman yadda'i al intisaaba ilayna, ak képp koo xam ne taxaw na ci lettre bi, maanaam gis na ko ci képp kuy oote ne ci ñun la askanu, képp kuy oote ne ci ñun la askanu rek, bàyyi nee na lettre bi ci yow la jëm. Mujibu ilaam bi an, mu ne nag li war a lettre bi mooy xam le ne isnayni, ñaar, laysa minni wala min tariqi fi shay, bokkuñ ci man te jotewuñu ak yoon bi dara. Ñaar bokkuñ ci man te jotewuñu ak yoon wi dara. Mooy ñan? Majzubun lam yasluk, majzub boo xam ne soobu waatut. Majzub mooy kan? Mooy ki nga xam ne gannaaw bi mu defee ay farataam, jaayante na topp ay naafila yiw, gannaaw bi mu amee sëriñ bu mat di topp Yàlla ci ay naafila, ba la Yàlla waxoon ne li gën lu ma fara, li gën ci lu ma sama jaam jaamoo mooy farata yi, waaye gannaaw farata yi du dëñ di ma sàkkoo jégañ lu ci ay naafila yu ba ma bugg ko. Yàlla nag daf ne iza ahbabtuhu kuntuhu, su ma ko buggee dama koy nekk. Ci beneen riwaaya mu ne su ma ko buggee dama nekk ay loxoom, nekk ay bëtam, nekk làmmiñam. Kooku keñ bu ko xaal gandee bam ne maa Yàlla waxu ko, Yàllaa ko wax, ndax Yàlla moo ne dama koy nekk. Ki yegg foofu nag mooy majzub, mooy ki nga xam ne Yàlla jazbu na ko dugal ko ci payim bi, mooy ki nga xam ne am na fatxu, ni ko Baay waxee feneen, bayda an al fatxa nafxatun qudsiyatun tajzibu qalba al abdi ila al xadrati. Mu ne nag na nga xam ne fatxu du dara lu may uppin bu jël xolu jaam bi dugal ko ci pay Yàlla bi. In baqiya ala al mujahadati wa tathiri min razaili al axlaqa, min razaili al axlaaqi sakana wa ila taara wa yarjiu ila zalaami kaman fa saara kaman raa fi lmanaami shay'an yuhibbuhu wastayqada. Mu ne nag bu saxee nag ci di mënante bakkanam, loolu mu doon def ba am loolu, bu ci continuer, mu ne loolu day sax, bu ko deful nag day dagg, mu dellu ca lëndëm gam nekkoon. Mu ne nu mel day mujj mel rek ni kenn koo xam ne daf doon nelaw gis lu mu bëgg yeewu, bu yeewoo rek ñàkk ko. Kon majzoob mooy ki nga xam ne Yàlla jazbu na ko, xëcc ko dugal ci payam, bu ko xamal ne ko ne lu dul Yàlla nekku fi. Kooku nag bu amee loolu ba pare, lam yasluk, te soobuwaatut di jaamu Yàlla, ndaxte bu xeree ba gisaan mbindeef yi rek liñ togg ñëpp lañ ko togg. Kon kooku li mu war a def rek mooy soobuwaat di topp Yàlla, te soobu googu moom amatul fu mu yem, moom dox Bi mu doon dox bu njëkk mooy dox jëm ci Yàlla, ba mu yeggee ci Yàlla nag day dox ci Yàlla, te Yàlla moom laa nihaayata la, amut fu mu yem. Kon ki nga xam ne dem na ba Yàlla xéewal ko mu am jazbu te soobuwaatul di jaamu Yàlla, bàyyi mu ne kooku bokkut ci man. Wa saalikun, ak koo xam ne dafa soobu rek di jam di jaamu Yàlla, lam yujzab, te jazbuwut. Ki nga xam ne soobu na mu ngi jaamu Yàlla waaye tànk amut jazbu, moom nekkagut taalibe Baay. Baay nee na kooku nekkagut sama taalibe, fekk xamut Yàlla rek nekkagut sama taalibe. Moo tax mu ne wa ashkur rabbi laysa sirriya aqiran wa asgaru atbaa'i unila fanaa. Maa ngi sant Yàlla, sama mbóot jërmeelut, maanaam sama mbóot dafa jër, ñu ngi koy gis. Mu ne ki gën a tuuti ci ñi ma topp rek jox nañ ko jeex ci Yàlla. Mu waxaat feneen ne wa ashkuru rabbi alhamal abda rushdahu fa asgaru atbaa'i bari'un min ashirk, bari'un min ashirk. Mu ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo yenkiwal jaam bi njubam. Mu ne ki gën a tuuti ci samay taalibe, ki gën a tuuti ci ña ma topp rek, mu ne dëñ na ci bokkaale. Dëñ ci bokkaale bi muy junj mooy yegg ci jazbu, ndax jaam bi bàyyi mu ne fekk xamut Yàlla, demut ba xam ne lu dul Yàlla nekku fi rek, kooku moom munat gut, dëñagut ci bokkaale. Ndax ki nga xam ne mu ngi fiy gis leneen rek, kooku moom moo ne ci bokkaale. Moo tax léeg-léeg nga dégg ñuy wax ci bokkaale, ree sax da lay jàpp. Ñoom xamuñ sax luy bokkaale, ndaxte ñoom ñu ngi tudd Yàlla tudd leneen. Ki nga xam ne nag dem na ba gisatu tudd Yàlla, kooku moo mën a set ci bokkaale. Waaye tànk yaa ngi fiy gis leneen lu dul Yàlla, yow sa bokkaale dëñagut. Te ku bokkaaleem dëñagut, kooku moom bàyyi ni mu ko waxee, ma xasalal xijaabu waqa al azab. Mu ne fekk xijaab mu ngi fay des rek, mbugal dina wàcc. Te loolu alquran a ko wax, kallaa innahum an rabbihim yawma izin la mahjubuuna. Mu ne kallaa dëgg, innahum naka ñoom yéefar yooyu, an rabbihim wali seen borom, la mahjubuuna, dañ leen xijaab, dañ leen xijaab seen borom, yegguñ ci moom. Kallaa innahum an rabbihim la mahjubuuna summa innahum la saalu jahim, moo sax dinañ leen jaaral safara. Kon ku yeggut ci loolu moom, kon na nga xam ne sa bokkaale dañagut. Waaw, bokkaale moom mooy ñaar rek. Waaw, ku xamul ne lu dul Yàlla nekku fi nag, yow sa bokkaale dañagut. Bàyyi mu ne tànk yaa ngi fiy gis leneen lu dul Yàlla rek, munoo ko ñàkk a boole ci say jaamu Yàlla. Mu ne ñaar ñooñu, ki nga xam ne am na jazbu te soobuwaatut, ak ki nga xam ne soobu na rek di jaamu Yàlla te jazbuwut, mu ne ñooñu moom bokkuñ ci man, jotewuñ ak sama yoon dara. Kañ im baqiya ala xaalihima, bu fekkee ne dañoo sax ci seen xaal yooyu, maanaam ki jazbu woon moom fas yéene wu tuub soobuwaat, ki nga xam ne amagut jazbu itam fat yéene wu dem tarbiya ji am jazbu. Mu ne buñ desee ci seen xaal yooyu, waqafa ala sayrihima, taxaw si seen seyru yooyu, mu ne ñooñu moom bokkuñ ci man, jotewuñ ak sama yoon dara. Wa inni man baay sha'ni sama mbir, kama alimtum, comme ni ngeen ko xamee, man arada an yakuna ma'i, képp ku bugg a nekk ak man fi xaal yi, ci sama xaal, fal yasluk tariqi, na soobu sama yoon. Bàyyi mu ne ku bugg a nekk ak man, soobul sama yoon rek, fil aqwaali, ci wax yi, nay wax li may wax, wal afaali, ak jëf yi, di jëf li may jëf, bimtisaalil awaamir yi, ci topp ndigali Yàlla yi, wajtinaabi nawaahi, ak bàyyi tere Yàlla yi, fi zahiri, ci zahir, wal baatini, ak baatin, fi zahiri, ci li feeñ, wal baatinu, ak ci li nëbbu, wa taatushi, mu mar. Gannaaw bi mu defee loolu yëpp, na mar. Wa te mar nag, mar-mar lu moo koy andi. Wa tashawuq, ànd ak mu am cofeel, ilal wusuli, ci yegg, ila mardatillahi wa rasulihi, ci ngërmande Yàlla ak yonentam. Na am gannaaw bi mu defee loolu yëpp, na mar, na am cofeel ngir lan? Ngir rek am ngërmande Yàlla ak yonentam. Amma man yantasibu ilayna wa yartakibu shay'an min muxaalafati shariati almutaharati sharifa bi iqtihaami almuharamat wa tarki almamurat, fa ushhidullah wa ushhidkum anni bari'un minhu. Mu ne waaye nag kuy askanu ci ñun di toggoo dara ci luy uteeg sharia bu laab bii, bu tedd bii, di xëtt yu xaraam yi di ko def, di bàyyi ndigal yi di ko bañ a def, fa ushhidullah, maa ngi seede yoo Yàlla, wa ushidukum, maa ngi leen di seede loo yéen tamit ne anni bari'un minhu, ne dañ naa ci kooku, kooku dañ naa ci moom, jotewuñ dara. Mooy wax ne sama taaliba, waaye man jotewu ma ak moom dara. Allahuma, yow borom tur yu rafet yeeg melo yu sell yi, inni naka man bari'un, aji deñ laa, ilayka, jëm si ci yow, mimma sanaa haulaay, ci lool, ci ñooñu, ci li ñooñu di def, ñooñu li ñuy def, man deñ naa ci Yàlla, man dellu si yow.
Falyaxdari alladina, mu andi aya alquran, mu ne falyaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Mu ne falyaxdari, na wattandiku, alladina, ña nga xam ne yuxaalifuuna, dañuy uteeg, an amrihi, ak ndigalam, ndigal yonent bi, te mooy ndigal Yàlla, an tusibahum, mu jot leen, fitnatun, fitna ci àdduna, aw yusibahum, wala mu jot leen, azabun alimun, bugal mu métti ca alaxira. Mu andiwaat aya alquran, mu ne wa tuubu ila Allahi jamian ayyuhal muminuun, tuub leen dellu ci Yàlla yéen ñëpp, yéen way gëm ñi, tuub leen dellu ci Yàlla. Kon nga gis ne tuub moom, buntu tuub ubbeeku na. Kon ku nekk rek, maqaamu boo ne rek, mun nga tuub, gën a baax, gën a xam, gën a kawe. Wa ma qultum, mu ne li ngeen wax nag, min an muridiya, ci ne sama taalibe, wi'aun mumtali'un min asraril xadaraati salaasa, fa naam, li ngeen wax ne sama taalibe ndab la bu fees ak mbooti pays yi ñett, mbooti pays ñett yi, mbooti ñetti pays yi, li ngeen wax ne sama taalibe ndab la bu fees ak mbooti ñetti pays yooyu, fa naam, mu ne waaw, loolu dëgg la, loolu dëgg la. Walakin ayna muridi minkum, waaye nag ana sama taalibe ci yéen? Fa huwa awadu min al kibritul ahmar yi, mu ne sama taalibe moo gën a jëfe kibritul ahmar. Kibritul ahmar mooy mercure rouge. Dégg naa dinañ koy jëfandikoo ci defar xaalis. Moom am ko dafa jafe, waaye garder ko moo gën a jafe. Li nga ciy déggee mooy nekk taalibe Baay du lu yomb, waaye itam sax ci nekk ko itam du yomb, da ngay sax rek ci di góorgóorlu. Fa huwa awadu min al kibrit al ahmari indakum, moo gën a jafe mercure rouge ci yéen. In kaana al amru kama wasaftum, te mbir mi bu fekkee ne noonu ngeen ko mellalee la, ne sama taalibe mooy kooku, wa yushiku, xal naa, an arfa al izna, ci yëkkati sama ndigal, an kulli muqaddamin yuqtaxam bi xadratil muharramat, ci bépp muqaddam boo xam ne ñu ngi xëtt ci xadaraam bi nga xam ne moo ko elif yu xaraam yi. Waxul moom muqaddam bi moo koy def de, waaye ci xadara bi nga xam ne moo ko elif, taalibe mi elif, ñu ngi def lu xaraam, walam yaqum bi ma wajaba alayhi, te jógul def ci li ko war. Fa in ajaza, bu lottee, yuhaajiru ila Allahi, na gàddaay jëm ci Yàlla, wa rasulihi, ak yónnentam, wa ilayna, dellu si ci ñun itam. Fa wallahi, maa ngi gën ci Yàlla, maa awqafa sayra ulaika xata rajau ila taannusi bil xawadisi ila tula adim bina. Mu ne maa ngi gën ci Yàlla, dara taxawalut, ndax loolu mu ngi wane ne sayru bu taxaw la, doxatoo jëm ci Yàlla. Mu ne loolu ñooñu nag dara taxawalut seen sayru bañ mujj di wéttalikoo ay xew-xewi àdduna. Kon kuy wéttalikoo xew-xewu àdduna, àdduna ak ay xew-xewam rek, xamal ne sa sayru taxaw na. Mu ne loolu dara tegu leen ko ila tuula ahdim bina, lu mooy géej giñ géej fi man. Fa man xadara maana, képp kuy teewaaleeg ñun, fi kathiri min al awqaat, ci lu gën a bëri ci waxtu yi, yan saa taama shahawaati, da nga fàtte sax li bànneex bakkan yi di saf. Fa inna huna, am na fii, shubbaanan, ay ndaw, siga, ay waxambaane, sigaaran, yu ndaw, xad na saw taama shahawaati, yoo xam ne fàtte nañ lu bànneex bakkan yi di taf di saf. Xata inna minhum man yansa zawjatahu, ba ci am na si sax ñoo xam ne dañuy fàtte seeni soxna, wala yatiha, duñ dikkal seen soxna, illa bil izni wal ikra, lu mooy ci ndigal ak ci forcé. Moom moo leen ci forcé ne dem leen ci seeni soxna. Te loolu mu ngi junju Alaaji Omar Kan ni ko Imam Ahsan nettalee ne ko bim ñëwee Koosi tarbiya, commencé jàng ci yenn téere yi, neexaay boobu jàpp ko ba mu tëdd ak Seydi Ali radiallahu anhuma, ne ko dama bëgg nga tàggul ma sëriñ bi, ma dem fase soxna yi ñëwaat. Bi mu xëyee wax bàyyi loolu, mu ne ko loolu jaru ko. Maanaam mu ngi koy jàngale suñu yoon itam du yoonu rahbaniyatu. Kon nga gis ne ñooñu foofu lañ yeggoon ci soxla woo Yàlla ba lépp bàyyi lépp lu dul moom. Bàyyi nag mu teg ci mu ne hakaza talamizati, kooku mooy sama taalibe, wal gayrullah, wal gayrullah, kooku mooy sama taalibe. Ki ngeen waxoon ne day fees ak ndab yi ñetti mbat, ndab la bu fees ak mbooti ñetti pays. Mu ne kooku kile ku yegg fii mooy sama taalibe, wal gayrullah, keneen ku yeggut fi na nekkoo sama taalibe. Muy lu raglu. Gis nga nag, kii mooy sama taalibe, loolu mooy taalibe bu mat. Ku yeggagut foofu nag, léegi nga xam ne dox bi des na rek, ku yeggut foofu rek doxal, waaw, bañ a taxaw rek, doxal rek dem, wal bañ a geesu. Fala budda min rujuu ilallahi, te dellu, te dox bi sax mu ngi nii. Mu ne munta ñàkk, foog ngeen dellu ci Yàlla bi tawba, ci tuub. Waxoon na ne maqaama bu ne rek am na tuub. Mu ne foog ngeen dellu ci Yàlla ci tuub, wal imtisaali, ak ci di def ndigal yi, wal ijtinaabi, ak di wattandeku tere yi, wa zuhdi, ak di dëddu. Dëddu moom ñiy tàmbali ci seen góorgóorlu jëm ci Yàlla ñooy wax dëddu àdduna, waaye ñi dem ba mat Baay daf ne az-zuhdu xaqiqatan zuhdu fi ma si wallah, dëddu dëgg-dëgg mooy dëddu lépp lu du Yàlla. Wal wara ak itam fegu, fegu mooy wattandiku lu xaraam ba bàyyi sax lu dagan. Lii Seyna Omar wax ne kunna natruku tisata acharil xalaali maqaafata an naqaa fil xaraam. Mu ne li dagan bu fekkoon ne 10 la, juróom-ñeent yëpp dañ ko doon bàyyi ngir ragal a def rek lu dagan. Loolu mooy zuhdu. Di yegg nañ ci zuhdu. Maam Alaaji Abdoulaye tudd nañ ko ci zuhdu. Bàyyi dem na sax bay jottale ko ci warau, ci fegoom. Loolu mooy fegu, loolu mooy fegu. Tudd na ko ci fegu maam Alaaji Abdoulaye. Nee nañ dem na ba dégg ne gox bi mu nekkoon dañ fa daan jëflante, ñi doon jaay meew dañuy jëflante ci riba, mu ba naan meew, ba naan meew. Demoon na ba gàtt bu mu xamul nuñ reyee, nuñ ko reyee sax du ko lekk. Loolu mooy war a mottandeku lu xaraam ba bàyyi sax loo xam ne dara nekku ci. Mu ne nag wa taallumi ak jàng. Bàyyi mu ne itam dellu bi ci Yàlla moom jàng munu cee ñàkk. Qaala taala, mu ne Yàlla mu kawe nee na lil waliyil awliya, ci waliyu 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 mooy yonent yi, ndax yonent yi itam nu nabiyu la, mursal la, rasul la, waaye itam waliyu la, ndax moo ko wax inna waliyallahu lazi nazala alkitaba wa huwa yatawalla salihin. Sama aji méngoo, mu ne mooy Yàlla mi nga xam ne moo wàcce téere bi, wa huwa yatawalla salihin, moom mooy méngoo, mooy méngoo way yiw yi. Mu ne kooku noonu Yàlla nag moo wax yonent boobu di waliyu waliyu yi, waqul rabbi zidni ilman. Yàllaa ko ne waqul waxal rabbi yow borom sama, zidni dolli ma ilman xam-xam. Yonent nag xanaa ci moom la xam-xam am, waaye wa fawqa kulli zi ilmin alim, borom xam-xam bu ne rek am na ku ko faree kaw. Yonent Yàlla Muhammad la Yàlla wax lii ne ko waxal ne yow Yàlla dolli ma xam-xam. Kon ku jàpp ne am na xam-xam rek yow xamoo luy xam-xam, ku jàpp ne am nga xam-xam yow xamoo luy xam-xam. Yonent Yàlla Muhammad la Yàlla wax ne yow waxal ne yow sama borom dolli ma xam-xam. Fa lazi yaliqu bil muridi, li war ci taalibe bi, bàyyi mu ne li war ci taalibe bi, ala yaqifa sayruhu, mooy buum taxawal sayroom, xataa isa laxiqa bi, ba mu dem ba jot ma, bu demee ba jot ma, wa ashkala alayya xaaluhu, ba xaalam lënt ma, yarxalu ila cheikhin ala minni maqaaman, na dem toxu ci sëriñ boo xam ne moo ma gën a kawe maqaama. Loolu nag moom njàng yi ci ne kenn xamul nu mu toll. Wax ji bàyyi munoo ko jot, bàyyi munoo ko jot, ndax koo xam ne ba muy nekk ci berso la fatxo mat, nga xam ne bu fatxo matutoon ci berso sax fi mu jaar, nga xam ne fi góor yi jaar yëpp pour ut jaar na fa, coono yëpp toggoo na ko. Waaye ànd ak koo xam ne ci fatxom nag ci bersoom la fatxom ma doon matoon, mu jaayanteeg jaar ci yoon yëpp pour am kooku dayoom ci Yàlla kenn munu koo qiyaas, ndax wax na ko ci sant Yàlla, wala absarat aynaaka misliya saaira suluki wa jazbi wal ulumu fuyudu. Ndax sa ñaari bët mos nga cee gis ku mel ni man dox jëm ci Yàlla, sama suluk, sama jazbu ak ni xam-xam yi dottee ko, ku mel ni Baay doo ko gis. Jëmm ji rek, xoolal jëmm ji. Damay wax ne fan yee rek maa ngi gis ñuy def benn jonkon nii, xool benn photo ne ci woti ñax di ko yéem. Loolu nañ ko wattande ko, loolu du lu foor ci Baay. Baay jëmmam ji mooy tegtal ki. Xoolal jëmmi Baay bi moo gën a yéeme loolu yépp. Ku mel noonu doo ko gis, gisoo ko. Kooku kon bu la ne boo demee ba jot ma, mu ngi lay won ne bul taxaw, ñëwal rek doo ma jot. Waaye itam mun nga ci déggee loo xam ne am na ku jaayanteeg sëriñ boo xam ne mun nga koo jot, mun nga ko jaay, mun nga koo jot. Te loolu li koy andi, ndax Baay dafa waxoon ne bu dee da ngay bëgg a jàpp tarixa bi rek ngir barkeelu, bokk ci barkeb tarixa boobu, koo gis rek mu am lijaasa bu war mun nga jël ci moom. Waaye mu ne képp ku bugg a jaayanteeg sëriñ ngir tarbiya, da ngay toxu dem ci alkumal ñi mat, toxul jëm ci ñi gën a mat. Mu ne ndax liñ ci bëgg mooy boo xasee yegg ci ñoom doo soxla keneen. Waaw, boo xasee yegg ci ñoom dootoo soxla keneen. Moo tax tarbiya moom loolu sax lu am solo la tey, ndaxte du da ngay am lijaasa rek mun ay tarbiya nit ñi ci yoonu Yàlla. Du ko am lijaasa rek yegg foofu. Tarbiya moom beneen affaire la, tarbiya beneen affaire la. Silsila bi moom bu wëree silsila boobu mun nay jëf, waaye nag dañ bëgg booy tarbiya nga dem ci ñi gën a mat.
Te loolu buñ ko doon def tey, coow yi ñuy wax ñi yëpp tey kenn du ko jàmbat. Li Cheikh Omar Fouti waxoon ne képp koo xam ne da ngaa nekk ci tarixa bi, am ay taalibe, gis ci gox bi koo xam ne moo la gën a faree kaw, yaag say taalibe yëpp da ngeen war a dem jaayante ci kooku. Loolu buñ ko doon def, coow li du bëri. Ku ne xam na ka xam nga kala raw. Buñ ko doon def rek, coow li du bëri. Kon Baay mu ngi lay wax ne waroo taxaw ba nga dem ba jot ma, kon doo ko jot. Waaye nag mun nga ànd ak ku ñuy jot, bu boobaa itam bul taxaw, ndax mbiru Baay moom amul taxaw, di wéyal rek dem ci ki gën a mat rek, di yokk rek. Bu demee ba xaalam lënt ma, mu dem ci sëriñ bu ko gën a mu ma gën a kawe maqaama. Waaw, ki nga àndal boo demee ba sa xaal lënt ko, demal ci ku ko gën a kawe maqaama. Mu ne wa'lamu rahimakumullah, xam leen, Yàlla na leen Yàlla yërëm, anna kasiran min al muddaina, ni ñu gën a bëri ci ñiy oo nit ñi ci Yàlla, sadda naas an sabilillah, ñoom ñooy tere nit ñi sax ñu dem ci yoonu Yàlla. Ñu gën a bëri ci ñuy oote ñooy tere nit ñi sax ñu dem ci yoonu Yàlla. Ngir lan? Bi adamil istiqaamati, bi adamil istiqaamati, ndax ñàkk a njub rek. Kon mbir mi moom jub la, mbir mi jub la. Wa man tasaba ila Allahi, képp koo xam ne da ngaa askanoo Yàlla, wa saara yasudu an sabilihi, mujj gi nag ngay fekk nit ñi sax ñu dem ci yoonam, faqad baraza Allaha bil maharibati, yaa ngi déclaré Yàlla guerre. Wa saara fi hay ahli inkaar yi, mujj nga bokkuta ci mboolem way inkaar yi ñiy weddi, al ashqiya yi ñi texee di, li kaw nii sababan li zalika, ndax da ngaa mujj nekk sabab ci loolu. Lu tax? Yow da ngaa oote ne ci yoonu Baay ngay oote, nit ñi Baay moom, ni ko Cheikh Maay waxee, Baay nit ñi Baay lañ bëgg, moom la ñuy seet. Ku ne Baay rek ñoom ñu jox la gëdd boobu. Buñ ñëwee nag nga won leen leneen lu bokkut ak yoonu Baay bi, ñoom bu yàggee, bu dee borom xel lañ, dana ah bu dee lii de moom baaxul. Su ko defee yow yaa tax ñuy weddi, kon yow sabab nga ci loolu. Wala budda lakum min alxuduri maana, Baay mu ne munta ñàkk foo ngeen di teewaaleeg ñun fi kasir min al awqaati, ci li gën a bëri ci seen waxtu, li taaxuzu anna, ngir ngeen jël ci ñun aadaba suluki, adaba teggi ni soobu, kama aqastum xaqaayiqal jazbi, bi ngeen jëlee woon xaqaayiqal jazbi bi ngeen di tarbiya, noonu itam gannaaw bu ngeen amee fatxu, noonu ngeen war a continuer di ñëw ci man di jël teggin yi soobu laaj. Wa man faala zalika, ku def loolu, faqad faaza fawzan azima, texe na texe gu màgg. Wala budda lakum min taxyiril manakiri, mu ne munta ñàkk foog ngeen di soppi yiñ sib, allati taqa'u fil ixwaan, yi nga xam ne mu ngi tàbbi ci mbokk yi, bil yaddi, ci loxo, wa lisaani, ak ci làmmiñ, wal qalbi, ak ci xol, kama fil xadis, kama fil xadis, comme ñim rotee ci xadis. Te xadis yooju mooy man ra'a minkum munkaran, yonente ko sallallahu alayhi wa sallam, man ra'a minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi, wa in lam yastati fa bi lisaanihi, in lam yastati fa bi qalbihi, fa zalika ad'aful iman. Yonent mu ne sallallahu alayhi wa sallam, képp ku gis luñ sib, na nga ko dindi ci sa loxo, boo ko munut nga dindi ko ci sa làmmiñ, boo ko munut nga dindi ko ci sa xol. Mu ne loolu mooy ngëm gi gën a doyadi. Léegi nag foofu Baay da ko doon firi, mu ne dindeeg loxo kooku buur a ko mun. Tey waaraatekat ya mun nañ waarante sàngara baaxut, kenn ciy bàyyi wala ñaar, waaye benn signature président rek tey mënoon na tëj baar yëpp, mënoon na tëj baar yëpp ci Sénégal. Kon tere ci ak doole ak loxo moom autorité moo ko moom. Mu ne tere ci làmmiñ boroom xam-xam yi, ndax kuy tere ci sa làmmiñ, bañ ci sa làmmiñ, day fekk nga xam. Mu ne loolu boroom xam-xam yi ñoo ko moom. Mu ne tere ci ak itam ñi nga xam ne am nañ gëdd ci tere, ndaxte wax na feneen ne koo xam ne boo teree sàngara ñu rey nit, kooku tere waral gu la. Waaye itam ñetteel bi nag mu ne bañ ci xol nag jullit bu ne moom mun na ko. Am na beneen sofiyante bu ko déggee nag ne bañ ci xol mooy am na ñoo xam ne buñ ko bañee seen xol rek mbir ma soppeeku, te loolu itam xadis yi nangu na ko ba léegi. Wa zalika ad'aful iman, loolu mooy ngëm giñ gën a ful. Kon xadis boobu la bàyyi di junj. Wala budda liman yuridul intifaa, mu ne munta ñàkk nag, munta ñàkk ku bëgg a jëriñu bi xifzi ma yasduru muna, ci wattu lépp luy tukkee ci ñun, min na minal wasaaya, ci ay ndénkaane, nazman, ci loo xam ne dama kaa wëy, wa nasran. Kon bàyyi secret mu ngi ci mbindam yi. Bàyyi mu ne ku bugg a jëriñ ci moom foog ngay wattu lépp lu jógee ci moom ci wëy ak ci wesar. Wëy mooy poésie, loo xam ne da kaa wëy. Wa nazm mooy poésie, mooy loo xam ne da kaa wëy. Wa nasran mooy lu mu bind nii rek, prose comme lettre yi. Mu ne nag lii ku bëgg a jëriñu ci man foog ngay taxaw ci wattu lépp lu jógee ci man ci wëy ak ci wesar. Wa hazil barawatu, mu ne déclaration bi, maanaam lettre bi, xifzuha waajibun li kulli murid, wattu ko mu ne dafa war bépp taalibe.
Ku ko mun a mokkal baax na, waaye li gën a mat mooy fexe ba di ko jëfee, di ko teg sa kanam foo toll. Wa kullu man waqafa alayha, képp ku ci taxaw ku ko gis, fal yan saxaa, na ko sottandiku, yomb na tey. Waaw, am na sax ay application. Wa yulaazimha, na taqoog moom, wa yaqra'aha kulla yawmin, di ko jàng bés bu set. Waqimu salaata, mu ne taxawal leen julli. Waatu zakata, joxe leen asaka, Yàllaa ko santaane mu di ko fàttali. Usumu ramadaana, woor leen weeru koor. Wa hajjul bayta, te aj leen néeg Yàlla, man istataa ilay sabila, ci ko ko attan jëm ca benn yoon. Wa tasaddaqu bil maali li wajhillahi taala, da ngeen di saraxe ci seen alal ngir jëm Yàlla ju kawe ji. Fa fi xadisi muslimin, rod na ci xadis boo xam ne Muslim soloo na ko, an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, jëlee ko ci yonent bi, at tahuuru satrul iman, mu ne laab mooy ngeen wàllu gëm Yàlla, laab mooy genn wàllu ngëm Yàlla. Walhamdulillahi, mu ne sant Yàlla, tamla ul mizan, day feesal mandaxa, mooy balance. Wa subhanallahi, wax subhanallah, walhamdulillah ak alhamdulillah, tamla aani aw tamla u, ni ko xadis ji waxee, day feesal maa bayna samawaati, dig li ci diggante asamaan yi, wal ardi ak suuf. Wa salaatu nuurun, mu ne julli leer la. Wa sabru diyaun, muñ nag leer la ba tey. Gis nga nag loolu olof moo ko amalut faram fàcce, waaye arab bu ne diya mooy loo xam ne dafa am leer goo xam ne ci moom lay jógee. Bu ne nuur mooy loo xam ne amul leer guy jógee ci moom, leeram mu ngi koy jëlee ci leneen. Diya tey mu ngi mel ni ni ko aaya ja fi waxee, aaya ja léegi moo tax ñu gën koo dégg. Wallazi jaala shamsa diyaan, moo def xamar bi muy diya. Huwa allazi jaala shamsa diyaan, moo def jant bi muy diya, wal qamara nuuran, mu def weer wi muy nuur. Gis nga jant bi moo am leer, waaye weer wi ci leer ak jant bi lay leerloo. Gis nga itam muñ, jaamu Yàlla yëpp da ngay muñ doog a julli. Waaw, jaamu Yàlla yëpp da ngay muñ doog a julli, moo tax muñ moo ëpp doole. Am na riwaay bi nag kii andiw ko fii ki bind lii, waaye wax teg na ci wa sadaqatu burhanun, sarax lay la, ndax sarax yonent wax na ci sarax ne bu leen xeeb dara, donte yeelu gàtt la sax, donte benn tàndarma la, bu ko xeeb. Waaye itam wax na ne ku nekk ci sa keppaaru sarax ngay nekk lu jiitu Yàlla di atte jaam yi ca bés penc. Mu ne wal quraanu xujjatun laka aw alayka, mu ne alquran nag lay la bu la ñeel wala bu la war, boo ko toppee def li la war, lim digle nga def ko, lim tere nga bàyyi ko, dina layal ba dugal la àjjana. Àjjana boo ko topp nag, li muy tere nga koy def, li muy digle doo ko def, dina layoog yow ba dugal la safara. Kullu naasi, bàyyi mu ne nit ñëpp, yaxdu dañuy xëy, fa bàyyi nafsahu nafsihi, di ku nekk rek da ngay xëy di jaay sa bopp. Fa muqtiquha, am na ñoo xam ne dañuy jaay seen bopp goreel ko, aw mubiquha, wala ñu sànk ko. Nit ku ne rek boo xëyee ba jant bi so, yaa ngi ci lu lay jëriñ wala lu lay lor. Wa qaala allahu taala, Yàlla mu kaw mi nee na, wa huwa asdaqul qaa'ilin, te moo gën a dëggu ci ñiy wax ñëpp. Inna Allaha ya'muru bil adli, Yàlla mu ngi dénkaane maandu, wal ihsaani ak rafetal, wa itaay zul qurba ak jox jege ñaale yi seen xaq, wa yanha day tere moom Yàlla anil fahshaay ci njaalo wala ci lu ñaaw, wal munkari ak luñ sib, wal baxya ak bew. Fa waylun kullal wayli, bàyyi mu ne mbëgal ñeel na mbugal gépp ak mbugal, mbugal gépp ak mbugal, liman yatalaqa xukmallahi wa rasuli bil qabuli taam, liman laa yatalaqa xukmallahi wa rasulihi bil qabuli taam. Mu ne mbugal gépp ak mbugal ñeel na koo xam ne du nangu àtte Yàlla yi ak yonentam bi ci nangu gu mat, maanaam danaan Yàlla de wax na lii, mais yonent wax na déedéet, waxu Yàlla ak yonent moom topp rek la. Lakin man balagahu kitaabuna, bàyyi mu ne na képp koo xam ne suñ lettre bii dégg nga ko, wa taaba nga tuub, wa tadaaraka maa amkanahu, mu dabaatal kem nim ko munee, fa lahu saadatu daarayn, kooku am na texe àdduna ak alaxira, am na texe ñaari kër yi. Afallahu ama salafa, te Yàlla jégal na ko la jiitu woon, ndax ku tuub yonente ko wa man taaba taaba allahu alayhi, ku tuub Yàlla jégal. Wa man lam yanzajir, koo xam ne nag jàjjuwoo, maanaam lettre bi jëlee ci jëlee woo ci ragal jàjju, fa ushidullaha, maa ngi seedeloo Yàlla, washhadu seede leen, anni bari un minhu, ne man deñ naa ci kooku. Képp koo xam ne lettre bi gannaaw bi nga ko déggee ne taalibaay defut ji dara ci yow, taxul nga gën a góorgóorlu dellu siwaat ci yoon bi, bu fekkee wàccoon nga ko, bu nekkee yaa ngi woon ci yoon bi nga gën a góorgóorlu, bàyyi mu ne man deñ naa ci kooku. Wala abra'u minhu, waaye nag du ma deñ ci kenn, du ma deñ ci moom, illa ba'da baraatillahi wa rasulihi, gannaaw bu Yàlla ak yonentam deñee ci moom. Man ku ma deñ ci yow rek xamal ne Yàlla ak yonentam it deñ nañ ci yow. Waaleykum bil iksaari min asalaati fatixi li ma uxliq, mu ne na ngeen di bëril nag di jàng salaatu fatix li ma uxliq. Waaw, dénkaane na ko ci barab yu bëri.
Te képp ku ko saxoo rek di nga gis njëriñ li. Waaleykum bil iksaari, dee leen bëril di julli ci yonent bi, waaye nag salaatu faati li ma uxli. Waaleykum bi katmil asraari qawlan wa fi'lan. Kuy topp Yàlla loolu di foog ay mbóot di la dikkal, mu ne mbóot yooyu na nga koy nëbb. Waaleykum bi katmil asraari qawlan, ci wax ak fi'lan ak jëf. Mbóot li nga xam, am na loo xam ne mbóot la. Qad intaqalal asxaaru, qad intaqalal asraaru min haysu yujharu. Bàyyi mu ne mbóot yi buñ ko feeñalee rek, mu ne nekkatul mbóot. Mbóot keñ mooy lu nëbbu. Ba ci ñëw na sax ba ci mbóot yi, mbooti insectes yi, bu ci génn rek ñu rey la. Waaw, bu ci génn rek doo nekkati mbóot, da ngay dee léegi. Kon mbóoti baatin yi itam na nga xam ne lu ci génn rek nekkatul mbóot. Ci wax li ngay wax, bu dee mbóot la, wax ko ñi ngi ko seqal. Jëf itam boo xam ne ñi ngay seqal yi dégguñ ko, bu ko jëf seen kanam, danga leen di lor rek. Wa da'u ankum tajahura bi kalaami ahlil xaqaiqi, na ngeen wattandiku itam di feeñal waxu góori ñooñ xaqiqa. Seen wax yi na ngeen ko wattandiku di ko feeñal wala itam di ci jéem a am dara. Wasluku siraatal mustaqim, soobu leen yoon bu jub bi, soobu leen yoon bu jub bi. Wa tilka shahawaati, mu ne nag yooyu mu waxoon di jéem a feeñal mbóot, yooyu yëpp ak di feeñal waxu góor Yàlla yi, mu ne yooyu yëpp ay bànneexu bakkan la yoo xam ne taaxut la, mooy lépp lu njaamu lu dul Yàlla. Taabudunaha ba'da daawal iman, mu ne ngeen di ko jaamu nag gannaaw bu ngeen ootee gëm Yàlla. Wa qaala taala, te Yàlla dafa wax ci alquran, fa man yakfur bi taaxuuti, képp ku weddi taaxut, mooy lépp lu ñu jaamu lu dul Yàlla, képp ku ko weddi, wa yumin billahi, mu gëm Yàlla, faqad istamsaka, jàpp na, bil urwatil wusqa, ci buum gu dëgër gi, lam fisaama laha, bi nga xam ne du fecceeku. Wallahu, Yàlla, samiun, aji dégg la seeni wax, alimun, aji xam la seeni jëf. Wa anta ya Ahmadu Caam, mu ne ko yow Ahmadu Caam, balligh haazal kitaaba, mu ne jotalal lettre bi, ila kulli man yantasibu lana, ci képp kuy askanu ci ñun. Jaanam wàcc na, lettre bi dem na fu ne tey. Farsil ila kulli kabirin fi mahalin, yónneel jëm ci mag mu ne, mooy muqaddam, képp ku jiite ay nit rek, mu ne yónnee ko ci nusxatan, benn exemplaire, minhu, ci lettre bi, li yaqra'uhu liman ma'ahu, mu jàngal ko ñim àndal. Comme bépp muqaddam bi tam, Baay sant na la lettre bi na nga ko jàngal say taalibe, wa liman xawlahu, ak tam ñi ko wër. Wa arju min Allahi an tatalaqaahu minkum qulubun saafiyatun, maa ngi yaakaar nag ci Yàlla ngeen jot lettre bi ak xol yu sell, wa azanun waa'iyatun, ak ay nopp yu mun a wattu, yoo xam ne li ñuy déggu dañ koy jàpp jëfee ko. Wallahu yahdina wa yahdikum, Yàlla nañu Yàlla jubal, jubal leen. Wasalaam. Kon loolu mooy lettre bi. Mu ne wa kataba Ibrahim Xaaji Abdullahi, Ibrahim Ibnu Alaaji Abdullahi Atijaani moo ko bind ci Medina Kawlax. Xarasallahu min kulli baasin, Yàlla na ko Yàlla musal ci bépp ay, moom Medina googu ak ñooñ Medina yëpp, amin. Mu bind ko atam 1349, comme mooy ci ñaareel at rek ci fayda bi alhijriya, ci atam gàddaay gi. Kon loolu mooy troisième lettre bi nga xam ne mun nañ wax ne bii nag la Baay tracé lan mooy yoonam. Ku bugg a nekk ci yoonu Baay rek, jëlal lim wax ci lettre bi nga topp ci. Ku wàcc lii nag, Baay nee na deñ na ci yow. Yal nañu Yàlla musal ci lool. Kon yal nañu Yàlla may dégg ak topp. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.